Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Vu ci combat bi ñu jëm, presse bi yëpp ñëw seet suñu, donc dañ ciy kontaan. Vraiment fas yéene nag partager at Khadim le peu qu'on a.
Ñu gis na da ngeen a changé bërëb bi ngeen doon entraîné, fa la ngeen njëkkoon nekk, ngeen changé ko ñëw fii, lu waral changement bi?
Waaw, boo xoolee fii moo gën a yaatu, moo ëpp espace te moo gën a aéré, donc te moo ëpp suuf. Tey boo xoolee gannus gi nekk fii, donc moom lañ doon wër ñëw mu am fi nag, donc espace bu gën a yaatu la, mais fii at fee yëpp benn la.
Ñu gis ngeen am combat le 19. Muy Franc ak Sokh, fa ngeen toll ci waajtaay bi ci côté Franc?
Waaw, daanaka ñun combat bu nekkoon dimanche bi pare nañu. Donc li ñuy def rek mooy ñi ngi ci dernier réglage yi, donc pareeguñu nag tant que jëmuñu ci bés ba. Sunu mbër nag pare na, encadré ko rek mu bañ a gaañu, bañ a am coono musculaire, bañ a am benn dog-dog fii ba combat bi. Ci réglage yooyu lañ nekk ak ci réglage yi nga xam ne nag buñ demee ci làmb ja loolu la ñuy def. Daanaka loolu moo ci des. Alhamdulilah, sunu mbër mi ngi ci forme, booy yëpp ñu ngi ci forme, ñu ngi liggéey normalement. Li ci des nag waakirlu sunu borom, ñaan ko mu may Franc ndam le 19 incha allah. Communication combat la, mooy li ma lay wax, bataille psychologique. Ñaari mbëri dañu nekk ñoom ñaar ñëpp di communiquer, ku nekk di xas, di xeex ak sa morom psychologiquement. Donc man loolu du ma ci attardé wu. Man li may wax rek mooy ci sujet bi ñu nekk ñu ngi ci, programme bi ñu nekk ñu ngi ci, dara teggeeku ci, dara wàññeeku ci. Li mbëri nag di wax, ñoom ñaari naataangoo lañ, mën nañ ko waxante. Waaw, mën nañ ko waxante, ndax liy dem ca làmb ja du ay wax, parce que ñaari mbëri lii rek lañ ci ama, waxante waxante bu jouru làmb ja amatul wax, raak moo fay des at bëre. Ñun nag ci côté raak boobu at bëre bi ci la ñu nekk, te alhamdulilah avancé nañ ci bu baax a baax a baax.
Est-ce que jàpp nga ne ñaari mbër ni ñu waxee noonu la ñu nar a bëree?
Waaw, ay bon mën na nekk, parce que am na ku nekk moom bu fekkee ne li nga wax loolu nga gëm, loolu ngay def si. Te yaakaar naa ni Franc li muy wax loolu la gëm, boole kook li nga xam ne tamit ñu ngi koy concocté di ko préparé, gungewaale kook moom ci làmb ji. Donc loolu rek moo ci des, di ñaan Yàlla vraiment may ko tawfiq ak taysiir, ba may ko adversaire am aussi muy Sokh, Yàlla may leen jàmm bu ci kenn am ndok ba le 19 incha allah ñu ñëw daje stade, bégal amateurs yi, bégal sénégalais yi, Yàlla ñaan Yàlla may ñu ndam, ñu ànd ak sunu mbër lëng ko ànd ak moom ñibbisi, sant Yàlla.
Sant Yàlla. Ñu gis na tamit Modou Lo ñu reprendre ay entraînement am ci écurie bi, na nga gisee loolu tamit?
Waaw, Modou musul arrêté. Modou depuis ba mu demee opération ba léegi 3 4 jours la noppalu. Depuis boobu ba léegi chaque jour musul raté entraînement, chaque jour mi ngi ñëw di liggéey, mi ngi def séance de rééducation. Donc alhamdulilah, nañ ko ñaanal Yàlla mu am wér ba mën a honorer contrat yi nga xam ne moo nekk ci kanamam.
Noo gisee état de forme actuellement?
Macha allah, macha allah, fu mu ne nii moom wax dëgg Yàlla booy moom liggéey bi ci war ñoom ñëpp a ngi koy def, ñëw entraînement ba ca war ñoom ñëpp a ngi koy def. Li ñuy bëgg ñun ci ñoom ñi ngi koy def. Li ci des nag ñaan Yàlla sunu borom mu musal leen, may leen tawfiix ak taysiir, ku ci am combat mu may la ndam, loolu rek lañ leen di ñaanal.
Léegi combat bi Sokh ak Franc, est-ce que gis nga am, parce que am na ñu bëri ñu ne combat bi ci bëri lay bëri moo fa nar a am quoi, xeex na fa feeñ, parce que ñaari mbër yëpp duñu ay mbëru xeexkat. Est-ce que gis nga loolu?
Man làmb moom du ma wax ni bëre la wala xeex la, làmb bëre dóor la ñu wax, kon bëre dina am, xeex dina am, loolu c'est inévitable. Loolu ku wax ni xeex du fa am da ngay nax sa bopp rek. Bëre làmb dóor dina am, dóor dina am, bëre ñaar yëpp dina ci am ci combat bi incha allah.
Franc nee na ci une minute lay daan Sokh, est-ce que gis nga ne Franc war na mën a daan Sokh ci une minute?
Waaw, bu ko gëmee loolu kañ, bu ko gëmee moom mun na nekk, parce que nit moom mbër en général buy préparer combat li muy wax bu ko gëmee rek loolu lay def. Kon bu nee mën na daan Sokh ci une minute, man tegal naa ko sax mën na ko daan ci 45 secondes. Kon loolu lu ma gëm la.
Ci 45 secondes.
Donc nag làmb nag làmb la, waaw, mais li mbër mi gëm da nga ko koy gëm la. Mooy tey gëm naa ne Franc mën na daan Sokh ci une minute, comme mën naa ne gëm ni Franc mën na daan Sokh ci 25 minutes.
Comme mën naa gëm ni mën na daan Sokh ci 5 minutes. Donc làmb la nag. Li ci am solo nag mooy jël bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bi jaaxi nabil Mustafa.
Léegi man laaj naa ko léegi nii moom Franc, laaj naa ko léegi bi ñuy waxtaan ci interview bi. Tey bu fekkee dafa bëri ak Sokh, combat bi passé dépassé une minute dem si 2 minutes, est-ce que loolu du ko xaw a déconcentré tuuti ci bëri?
Mais làmb la, làmb moom mbër bu ci nekkee du xam sax fu minute yi toll. Mbër bu arbitre sifflé noppee na xam minute. Donc nag loolu moom mënul indi benn changement psychologique wala quoi que ce soit, parce que mbër mi bu arbitre ne për tant que dégg laa dégg déggaatul sifflé du taxaw. Donc voilà, mi ngi noonu. Donc ñaanal mbër yi nag Yàlla may leen jàmm, may leen salaam, ñaan Yàlla Franc dóor Sokh mu daanu wala mu yenu ko ba ci kaw dóor ci suuf.
Gis nga Franc mu ngi noonu, moom ak coach bi, moom ak entraîneur bi. Kooku Yaram Gueye la. Ba mu cay toll dafa mënoon a xeex moom Yaram. Ñu fekk ay tàkkusaan muy bari, wax naa la ko. Diggante kër Mambay, kër Njoba, Mbinam, Mbayeen, kër Bakar, kër Malle. Yaram Gueye toj na tund woowu ak li ko wër.